Tey sama kilifa moo toog nii, Ndongo Fall, ak sama collègue yi nga xam ne ñoo bokk di liggéey, Galas Fall, Cheikh Cissé. Donc voilà, ñun ñoo fi teew tey pour def déclaration bi nga xam ne ñëpp ñu ngi koy amal ci àdduna, jëmale ko ci théâtre, maanaam màggal bis bi nga xam ne mooy bisu àdduna bi ngir màggal théâtre. Tey dañ fi daje ngir màggal bis boobu, commencé ko par sant Yàlla bu baax a baax, moom bi nga xam ne moo ñu kàttanal ñu mën a toog fii ngir màggal bis boobu. Ginnaaw loolu, ñu sant bu baax rassemblement bi nga xam ne ñoom ñoo organiser bis bi, ndax rassemblement bi, li nga xam ne ñu ñi fi yàggoon a nekk di dundal théâtre, li nga xam ne joué nañ ko ci seen rôle bi mu jàllee, yëf yi mënoon na fa yem, mais ñoom itam bi ñëwee def nañ wax dëgg Yàlla seen rôle bi nga xam ne moom lañ doon xaar ci ñoom. Ginnaaw loolu nag, message bi ñuy jàllale tey, occasion la journée bi tey ngir ñu mën ko jàllale, parce que tey ji yaakaar naa ñu bari danañ xool ci côté théâtre. Message yi ay message yu ñu maanaam déplorer la, maanaam message yu ñuy mititlu la, message su mititlu rek la. Parce que tamit nit ki boo amee sa bis, li nga xam ne moom nga war a am muy sa àq ak sa yelleef te jotoo ci, yoon la nga fésal ko ba ñëpp xam ne lii sa àq la, sa yelleef la, boo ci jotee baax na, boo ci jot baax na, waaye yow xam nga say droit. Donc loolu lañ njëkkee. Bi ci njëkk mooy amuñu ay infrastructure, maanaam amuñu ay bâtiment ak ay maanaam ay makkaan yoo xam ne ci la ñu war a amal événement wala boog activité culturelle comme niñ ko war a amee. Te loolu jàpp nañ ne ki am compétence bi nga xam ne moom moo ko war a def, moom mooy ñi fi teewal état, ñi fi teewal son excellence le président de la république. Ñi ko fi teewal war a def loolu, defuñu ko. Man nag waxuma Touba, waxuma Mbacké, waaye région Diourbel bi yëpp laa wax, muy Bawol, parce que rassemblement bi rassemblement wu Bawol yëpp la. Mooy infrastructure yi, tabaxuñ fi dara, parce que théâtre verdure bi moo fi nekk, te théâtre verdure bi même boo demee Diourbel moo fa nekk, amu ci benn boo xam ne mën na contenir, mën na def lu ëpp 300 wala 400 boobu ca la yem. Ñun à notre niveau am nañ ay spectacle théâtral yoo xam ne tey buñ ko bëggoon a prester, wax dëgg Yàlla, liñ ci soxla wala boog lañ cey def ci xaalis, boo mënee jaay billet wala noo ko mën di tuddee, salle bi ñuy soxla lu mu tuuti tuuti dina mat 1000 personnes. Parce que comme ni ñu koy defee ci yeneen régions yi, ñu ngi presté ci yeneen régions yi, ñu ngi dem ci yeneen régions yi, spectacle yañ fay def ak spectacle yañ fay fekk nit ñi di ko fa def, bu mu ci mën di doon, ña lay seetaan dina ëpp 1000 nit. Tey boo ko bëggoon a def, invité leen bëgg cee génn, loolu doo ko mën parce que infrastructure amul. Ñaareel bi mooy xaalis bi nga xam ne état bi da koo génne, loolu moom wax dëgg Yàlla duñ ko ŋàññee état, parce que état bi génne na xaalis bi muy budget boo xam ne dañ koy jox mairie yi. Mairie yooyu état bi jox leen ko directement wala boog indirectement, muy ay impôt noo ko mën di tuddee, lu mu mën di doon, kenn ku ne xam ne ni mairie di doxe, maanaam bërëb yooyu nga xam ne nu ñu ko tuddee mairie la wala conseil départemental wala conseil régional, nu mën di tudd daal, dafa am ay compétences yoo xam ne wàllu culture da ci am part. Xaalis boo xam ne at mu ne dañ leen koy jox mu jëm war a jëm ci culture. Ñun nag gisuñ ci suñ bopp ci dara, benn dërëm boo xam ne jóge na ci ñooñu ñëw ci acteurs culturels yi nga xam ne ñoo évolué ci région bi, dërëm boobu jotuñu ci. Loolu lañ ne woon faaw ñu jàllale ko, bu ko defee ñi ko war a dégg dégg ko. Non seulement jotuñu benn dërëm, mais nañ ñu war a taxawoo ci financer suñu événement yi nga xam ne moom bu ñu joxul xaalis itam dinañ ñëw financer événement yooyu nga xam ne moo xam dañuy dimbalee leneen lu dul xaalis ngir ñu taxawal événement yi. Loolu aussi defuñu ko. Loolu nag lu ñuy déplorer la, parce que ku xam Bawal xam ni dëkkub aada la, dëkkub cosaan la. Loolu nag dañ ne woon bis bi du jàll mukk te tudduñu ko, muy ay ñaxtu yoo xam ne ñu ngi koy ñaxtu mu jëm ci état ak ndawi état yi nga xam ne ñoo nekk ci zone yi nga xam ne ci la ñu évoluer ñun, muy waa Bawal, puisque ku xam Sénégal xam ne culture na mu fa waroon doxee doxewu ni. Waaye nag Bawal nag moom dafa di cas bu particulier boo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo sàgganee aada ak cosaan ci benn niveau boo xam ne xel nangu ko. Loolu nag ñu ngi koy naqarlu te xam nañ ne dina dakk, ndax lii mooy li gën a tuuti ci liñ mën a def mooy wax. Lépp lu ñu war a jëf nag ngir dakkal ko daaju ko jëf, parce que lii dafa war a dakk. Loolu lañ ne woon nañ ko ci sànni. Ñu remercier bu baax a baax a baax directrice du centre culturel régional de Diourbel, parce que moom participé na bu baax a baax a baax, loxoom dugg na ci, Yacine Ngom. Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que loxoom dugg na ci. Lii nag rassemblement bi benn mouvement la, waaye mouvement la boo xam ne dañ ne tey ñoom ñoo fas yéene sauver honneur Diourbel, parce que bu dul woon manifestation bi tey.
Mën nañ ne dans toute la région de Diourbel amul benn manifestation culturelle bu ñu am bu ñu amal jëmmalee ko Journée mondiale du théâtre. Donc ñu ngi leen di sant ñoom itam, di leen gërëm, ñu koy fësal, di ñaanal mboolem artistes yi nga xam ne ñoo yëngu ci secteur boobu, ñu leen di ñaanal une bonne fête, maanaam ñu màggal ko ca na mu gën a rafetee. Jërë ngeen jëf.